Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV comme chaque mardi soir. Ñu leen di dégtal li nga xamante ni moo di seen round-up du jour, ma ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. C'est toujours un plaisir en tout cas de partager ce plateau ak yow, Karim. Tey ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu bëri, notamment li nga xamante ni moom moo di Terra meeting bi wala boog ñaxtu bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy waajal ci beneen wet gi, ak li nga xamante ni en tout cas bokk na ci yeneen ponk yu fës ci actuel, notamment tey jano bi nga xamante ni moom Madiambal Diagne mu ngi ko amal foofee ca France ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa yore lépp lu jëm ci wàllub justice ci lu ñeel dossier bi nga xamante ni état bu Sénégal ñi ngi ko ci topp. Yeneen ponk également, lépp tey dinañ ko waxtaanee sur ce plateau là. Te loolu nag ñu nuyoo ak Karim, bàyyi ko moom également mu nuyoo ak yéen. Am ci naa mbégte jano war ak yow, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Penda, maa lay ziar, di la bégee, xam nga, di la nuyu, madame Diop.
Waaw, maa ngi lay fay.
Nuyu sa borom kër.
Tey dama laa bëgg nuyu ci charia. Ahlan wa sahlan.
Maa lay ziar, am di bëggee ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet di Sénégal 7. Di ñaan Yàlla rek, Penda, bañ fa wax lu ñuy xeebee. Et que lépp lu ñu fa wax, ñu wax ko te Yàlla rek tax. Di ñaan aussi mu bañ a nekk loo xam ni day jaaxale bopp Sénégalais, mu nekk luy gën a leer ci bopp Sénégalais yi. Te mu nekk aussi njëriñu Sénégal tamit. Loolu daal mooy kii bi quoi.
Le cas Ameth Ndoye, tey mi ngi doon janoo ak procureur, finalement placé nañ ko sous bracelet électronique. Mu mel ni finalement yenn yu bëri ci seen ay li ngeen doon kaas jamono ji moom, xanaa yéen a ngi koy commencé am ci justice, parce que daawoon ngeen wax ni ku ñëw rek ñu yóbbu placé la sous mandat de dépôt wala ñu yóbbu la instruction, lu mel war nañ ko war a mën a éviter. Les bracelets sont là, pourquoi pas pour autant ne pas les utiliser?
Ameth Ndoye, c'est-à-dire lan moo tax ñu koy takkal bracelet électronique? Lu tax?
Kon yow amoo satisfaction ci bracelet?
Mais Satisfaction wu lan? Kii la ko def Ameth Ndoye, xam bu ñu ko takkalee bracelet électronique, kon Guy Marius Sagna ceenu njaam yi lañ koy takkal moom, buumu jaam yi ñuy takkal, yi ñu doon takkal esclave yi Gorée.
Karim nag sonal nga Guy Marius Sagna.
Non, mais parce que moo ko def. Ameth Ndoye dañ ne dafa lan la wax? Dañ ne dafa offensé, xaw ma lan, une personne ayant les mêmes prérogatives que le président de la République. Ah, mais Guy Marius li mu def lan la moom? Keroog maa ngi koy wax fii di moom dafa institution yi la jalgati, di ne Diomaye dafa war nekk président de transition. Xam nga loolu mooy loolu la constitution bi wax. Diomaye a été élu démocratiquement 54% par Diomaye taxaw waat jël ay engagement pour 5 ans.
Mais moom li mu wax noonu, man dalal naa fi benn député Pastef, mu ne li Guy Marius wax, xanaa Guy Marius rek moo yëg loolu, waaye ñoom yëguñu ko à leur niveau.
Non, xam nga man moo tax man gis nga man moo tax loolu man les députés de Pastef la. Xam nga Pastef en fait, xam nga Pastef kër gu amul kilifa la. Moo tax seeni affaire boo ciy wax man moo tax ngay indexé quoi. Sinon bu doon Pastef en général da ngay généraliser rek quoi. Mais en réalité man Guy Marius Sagna dama gis ni li ñu arrêté Ameth Ndoye, Guy Marius Sagna wax na lu gën a grave loolu. Dafa jalgati institution yi, offensé Diomaye ne président de transition mais matu ko. Waxoon na fi ni Diomaye du président bu légitime. Mais loolu mooy la. Mais coow li ñoom bi waa Pastef doon na fay ci Pape Malick Ndour, dafa waxoon dañ def gouvernement de transition. Te gouvernement de transition bokkul ak président de transition, moo gën a grave. Gouvernement de transition mooy ñu changé gouvernement bu doxul boo xam ñu ngi liggéey, président bi changé ko. Mais kii président de transition la wax, koo xam dafa taxaw waat, jël constitution bi waat, jël engagement wu 5 ans ci 54% voix ñu votel ko.
Waaye yow li Guy Marius wax, yow temps yi nga doon su ànd ak ñoom, déggoon nga ko wala?
Dama ko man yu bëree bëri après laa ko dégg. Gouvernement de transition bi nii man kañ la ko dama ànd bi mu koy wax.
Moo tax Moo tax ma lay laaj ndax.
Kii président de transition. Même man affaire rëbb bi ñu wax ne dafa wax ni dañoo def référendum pour Casamance am indépendance, loolu man après laa koy soog a dégg ci Yoro Dia. Laa dem di ko seetiwaat, gars yi partagé ma. Maa ngi bëgg Fadel 1 million marche bu États-Unis, moo ma partagé post bi Guy Marius Sagna posté woon, jox ma date bi. Ma ne ko lii musuma ko gis. Am na si yoo xam ne tamit information yi doo ko xam quoi tamit penn. Mais sérieusement loolu man boo ko déggee dama ne mais lii man yëguma ko. Am na information yoo xam doo ko am penn. Mais xam nga àdduna moo tax looy def defal jàmm, booy wax waxal te Yàlla tax.
Mais Guy Marius jàpp na ni lu nu mel su amoon doon na éviter peut-être tension yi ñenn ñi di bëgg ci diggante le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi?
Parce que moom nee na ci wet gi dafa am ñu ci nekkee ci ñaari camp yi, kii naan ko non, président Diomaye yow Yàlla la fay, ñenn ñee naan Sonko yow yaa fal président Diomaye. Donc pour éviter cela, peut-être ça aurait été mieux ñu def loolu li nga xam amoon li nga xamante ni.
Ok, Guy Marius Sagna dafa jàpp ni kan moo fal Sonko, kan moo fal Diomaye? Sonko dafa jàpp ni kan moo fal Diomaye moom? Diomaye dafa jàpp ni kan moo ko fal? Ñoom ay lan lañ? Dañu gëm Yàlla wala gëm ñu ko? C'est des croyants ou pas? Xamuñu ni Yàllaay dogal, président Yàlla moo koy def ci biddéew la, du affaire nit. Xamuñu loolu ñoom. Xamuñu ni Yàlla mooy namm nit nekk président, nit nekk nit topp na ci pouvoir di daw ay ati ati at nekku ko. Nit topp na si ba kenn du nekk président mu nekk. Abdoulaye Wade ñaata at la opposé wu? Macky Sall bi muy jël pouvoir kan moo ko foogoon? Diomaye gars yi xëccoo nañ nag ba xëccoo nañ cere ji ba tur ko ñeex mi. Yàlla loolu la Yàlla dogal. Nañ encaissé taxaw.
Mi ngi toog, mi ngi gouverner. Dafa wax 5 ans lay gouverner, loolu la waat, loolu la constitution bi wax, mu taxaw waat, mais dañu respecté loolu. Mais ku toog ku Ousmane Sonko ne day nekk président Sénégal quoi. Mais Yàlla mooy defee président. Bu ko Yàlla tuddee pour mu nekk ko, da koy nekk. Su ko Yàlla tuddul, du ko nekk. Mais na respecté normes yi, respecté affaire yi, respecté texte yi. Léegi lii xew xew na, gars yi dindi nañ ko par rabat d'arrêt, mu dem, gars yi bombaat ko, mu demaat, gars yi bombaat rabat d'arrêt bi, mais mu nangu ndogalu Yàlla.
Mais waxul tam ba tey nangul ndogalu Yàlla la.
Pour yow, la moo tax Ousmane Sonko def ay méga meeting nii?
Ah, waxanteeg Sénégalais, waxante ay militants.
Lan lay wax militant bi? Lu ko teree def du yàggul wax militant yi def ay live, lu ko teree live?
Ah, mais c'est un homme politique.
Ah, moom laa la expliqué, il fait de la politique. Dugal na rabat, gars yi dugal nañ seen rabat d'arrêt yi, gars yi aju ko, mu bëgg leen wan ni li Diomaye Sagna wax lay dëggal. Seen camp yooyu, camp Diomaye, camp Sonko, ci loolu lañ ne.
Mais xam nga lu muy waaj a wax nag, huit le huit jotagul.
Moom wax na ko de.
Le huit des na.
Xanaa déggoo lu mu wax?
Moom nee na y aura un avant le huit et un après le huit.
Non, loolu wax naa loolu moom, te loolu on en a parlé. Man wax naa la ne la loolu film la rek, mooy communication bi ma sama grand bi waxoon dama mooy étage bi dinaa sima sama caaya tëb ko, nga jàpp étage bi lay tëb, fekk caayam lay tëb. Avant le huit dara du xew, après le huit tous du xew. Le huit mooy am, moom lay bëgg màggal noonu. Te ñoom gis nga nii noonu di berndeel, jël ay naan dañuy berndeel ak dañuy jël ay lekk ak man ak ni Sénégalais yi sonne ak fi Sénégal toll ak nit ñi ni ñuy daj Sénégal nu mu dëgëree, nga xam nit ñi 1000 francs sax dañ koy gis mel ni ko gis 150 000 francs. Ñoom ñu ne fii di méga meeting di foo, parce que meeting boobu amulul njëriñ Sénégalais yi. Raison pour laquelle tax ñun ñu woote le même le huit, woo ñëpp pour wan leen ne leen peuple bi dañu sonn.
Maa ngi ñëw ci woote bi, mais laataa ñuy ñëw sax ci meeting yi, yaa ngi woon ci cas Ameth Ndoye, bëggoon naa nga dellu nga yeggali foofu
sa Ameth Ndoye, li ma la si wax benn dafa leer quoi. Dama ne la man Ameth Ndoye gisuma lu mu def bañ koy takkal bracelet électronique, gisuma ko, warul takk bracelet, man gëwuma loolu, gisuma ko, il a rien fait, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Bracelet nañ dem takkal ko jelmaan yi nga xam tëdd nañ ci kaso bi ay 15 ans, kenn attewu leen, ñoo xam ne changé nañ bu yàgg, ñiy màgget ci kaso yi, ay mag yu am 70 ans ñu téye leen Rëbës. Nañ génne bracelet ñu jox ko jelmaan yi. Jelmaan yi nit ñi sonn nañ ci kaso bi. Kaso bi dafa xat, dañ ko war a yaatal, ibbi kaso bi, génnee. Demal camp pénal nga xool sama gars yi ñoom léwo ay koo xam ne dañ koy tëj 10 ans, mu tëdd 8 ans, may ko 2 at ay liberté conditionnelle, takkal gars yi bracelet yi moo gën ñu koy takkal Ameth Ndoye mi. Ameth Ndoye deful dara. Ameth Ndoye du criminel.
D'accord.
Loolu laa leen di wax.
Au même Au même moment, ci wàllub justice, démb yi ñun ñëpp gis nañ li nga xamante ni moom la xibaar yi relayé, mu ñeel li nga xamante ni moo di coowal Covid 19 bi.
am na leen lu mën a servir lu ay Ameth Ndoye.
Ñenn ñi nga xamante ni tegoon nañ leen ci loxo, am nañ ci ab non-lieu.
Waaw, comme kan ak kan?
Ahmed Dieng mu ngi ci, bon, trois lañ de, Abdourahmane xaw ma naka, ñoom ñëpp fu mu ne nii am nañ lii di non-lieu.
Ok.
Ku mel ni Bachir Fofana nag, moom nee na mu ngi fàttali ni lii yëpp waxoon na ko, waxoon na ni li nga xamante ni moo di rapport Cour des comptes bi, ku ko lire bu baax di nga comprendre ni mënuñu leen toppee wàllu surfacturation ak yu ni mel. C'était impossible.
Man waxoon naa la ko fii si kaw Mansour Faye. En réalité, arrestation yi moo demoon ba toll foo xam ne c'était juste pour defal ñenn ñi, c'était juste pour dëggal ay waxu Ousmane Sonko, mais ñu ci bëri dañ leen tooñ. Te après ngay comprendre lu tax gars yi bëgguñu libérer justice bi. Ñeneen nañ génnaat, ñeneen ñu bëri dinañ génnaat, parce que képp koo xam ne ragal nga Yàlla nekk ci justice bi, ah, bu ñu jox yenn responsabilité yi, di nga libérer kii détenu yu bëree bëri. Arrestation yi ci bëri bëri pour maanaam dañu bëgg a dëggal waxi Ousmane Sonko rek. Loolu lañu bëgg a dëggal. Après rapport yu bëri boo gisee, da ngay gis ne au fait, au fond, y a rien.
En tout cas, ils sont au nombre de trois. Aliou Sow tamit, ancien ministre et directeur de l'administration générale et de l'équipement du ministère du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, moom it am na li nga xamante ni moo di ab non-lieu dans l'affaire dite des fonds force Covid 19. A rappelé que ni moom il a été inculpé tamit pour détournement de deniers publics et blanchiment de capitaux liés à des surfacturations présumées sur des commandes de riz. Fu mu ne nii nag moom justice daal dina koy blanchir. Léegi nag ñu dellusiwaat ci Léegi nag ñu daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni
Ñoom ñëpp la justice de blanchir. En tout cas ñu si ëpp.
Wala sax ñu kon ne ci li nga xamante ni moom moo di wàllu justice ba tey, daal di jël suñu vol dem ba France. Le cas Madiambal Diagne tey tamit doon na jono ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les autorités judiciaires françaises. Donc fu mu ne ni verdict bi ñi ngi koy xaarandi ni ki le 23 novembre. Cette affaire avec Madiambal Diagne, Madiambal nag génnati na comme toujours. Après procès bi génn na, waa taxaw na waxante ak ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk. Am na tamit sénégalais yu fa nekk, dem nañ tamit apporter ko li nga xamante ni moom moo di seen soutien.
Moo xam nga man kaw Madiambal Diagne, dama lay wax, dama koy wax souvent, boo xoolee répétition lay nekkaat rek. En tout cas moom wane na ni il est responsable. Moo tax man j'ai beaucoup apprécié, mooy gis nañ ni li mu yor détenir ko si yenn information te da ko jël jox ko général, c'est-à-dire kon moom am na fu mu teg Sénégal, am na lu muy bañal Sénégal. Beneen bi mooy pouvoir en place dafa wane ni carrément ils sont faibles en face Madiambal Diagne.
Ci naka?
Mais faiblesse mënul weesu lii. Xam nga Hissène Habré bi mu dawee génn dëkkam, ñëw jóge Tchad ñëw Sénégal, Hissène Habré génocide lañ ko doon ji. Xam nga luy génocide? Mooy nga mel ni nga rey waa Louga bañ jeex, rey waa Kaolack, Daw génn dëkk bi wala nga rey sa en fait nga rey ñu bari ci sa population quoi. Après ñu def mandat d'arrêt international, après topp la, après sa dëkk def mandat d'arrêt di teg pression dëkk bi nga nekk pour ñu indi la, déport la pour ñu àtte la. Loolu la plupart bi ñu koy def ci nit, day fekk mu def crime bu grave a grave a grave grave. Mais Madiambal Diagne dafa mel ni dafa au fait dafa def crime bu grave a grave a grave, te en réalité Madiambal Diagne rapport CENTIF moo ko épinglé.
Baal ma orienté tout sa micro bi ci man.
Madiambal Diagne rapport CENTIF moo ko épinglé. Kan mooy CENTIF? Lan moo fi grave ba ñu Madiambal Diagne war ko teg pression, jàpp jabaram, jàpp doomam, jàpp sëriñam, bracelet yi ñu takkal amee lu tere ñu takkal ko ñooñu? Lan la haine bi nekk nii, méchanceté bi ñu bëggee ut kutookul éliminer Madiambal Diagne ba mu yegg ci bu waxee benn presse sax ñu dem tëj presse boobu noonu, jàpp journaliste boobu tëj. Lan la?
Waaw, keroog yow noo dundee keroog bi ñu jàppee Babacar Fall ak Ak MNF?
Mais moom laa la wax. Loolu laa expliqué. Ma ne ma en réalité c'est quoi ça explique quoi? Xooluma MNF, xooluma ñoom, dañ ne ba xoolatuñ journaliste yi, xoolatuñ liberté de la presse, fàtte nañ ni sax ñoom au fait ñoom ñi ngi maanaam ma ñoom Madiambal Diagne moo nekk seen problème ba ñoom gis nañu Madiambal Diagne dañoo am haine envers Madiambal Diagne ba demeetuñ seen xel bay dem bay songu presse bi. Fekk MNF ci biir MNF nga xam ne amul koo gën a honnête ci jobam, équidistante, respecté ñëpp, opposition, pouvoir. Diomaye tey bu siwee fii nii MNF la.
I kon de war naa bàkku parce que gis naa patriote yi daf sama photo ci internet bi jour boobu mu ñoom it di ma attaqué naan futur MNF ngi nii, def leen attention.
Mais yow soo nekkee yow, mais yow.
Mais man kon teemaa pooj.
Mais yow MNF kan moo ko yëpp ci journalisme fii Sénégal?
Eh waaw.
Dañuy waxtaan rek.
Eh kon Landing Diémé boobu may naa ko dédicace.
Yow, entre nous. Maa ngi koy wax, maanaam Maïmouna Ndour Faye dafa nekk jigéen boo xam ne benn am na classe, am na personnalité, nekkul ci ay polémique détail. Da lay invité nga bu lay relancer, bu am na nooy insister mu bàyyi la nga dem. Sénégalais yi mooy leer seen bopp, yoonam nekku si. Nekk na koo xamante ni opposition ak pouvoir farul fenn. Koo mën a nekk boo ci biir émission boo déconné da lay wax dëgg ci biir émission. Xam seetlu fulla bi MNF defee émission bi yow.
Kon man kontaan naa nañ ma koy tuddee de.
Mais santal Yàlla.
Ah waaw.
Mais bokk na ci journaliste yi gën a mag Sénégal. MNF du ko ndaw. Xoolal, nekk na si bi Macky Sall nekk ci pouvoir bi, waa Pastef dañ ko doon attaqué, dem ba mujj gi ñu koy sosal naan jox nañ ko temps, jox nañ ko temps. Benn jour benn gars mos na posté ne MNF dañ ko jox xaw ma tant de millions, ñu post, mu posté ko rek, mu jël poste bi daal di tontu gars bi ne ko yow sa plainte mi ngi ñëw cybercriminel rek. Gars bi effacé kii bi. Lu nekk sosal nañ ko pour mu ànd ak waa Pastef, mu ne àndul ak kenn, àndul ak Macky Sall, àndul ak Pastef. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu siwee ci Pastef, nit ñi gis pertinence am ak posé am di ko estimer ci émission MNF la.
Mais journaliste sax dafa war ta far.
Non, moom la émission.
Donte ni waaw, donte ni sa biir xol mun nga am fu nga far.
Non.
Waaye dañ koy tere ci booy def émission nga koy wane.
Damay la xam la moo grave. Mooy dem na day dem da doon dem si pouvoir bi, jël ay les leaders du pouvoir ñi nekkoon jamonoy Macky Sall, dem jël opposition, les leaders de l'opposition, jël leen interview leen, defee ko ni mu waree. Kenn ku ci nekk wax li nga gëm. Su ko waa Pastef di teg pression, mu taxaw tontu leen ne leen man faalewu ma leen. Même fait yooyu. Mais def na ko opposition bi nii ñi nekk léegi ci opposition Di def di dem di déglu pouvoir bi, ñu toog di ko pression, mu ne leen man faalewu ma leen, sama liggéey ni ma ko doon defee démb laa koy def tey.
Dëgg la. Kon MNF Badji.
Mais équidistante mën na weesu loolu. Benn équidistance mën na weesu loolu.
Moo jaaxal.
Man daal gisuma, c'est-à-dire xam nga lu tax nag léegi état bi dem nañ ba fàtte ni fàtte nañ sax rôle bi MNF doon joué. Babacar Fall nag def ci rôle bu am solo.
Dëgg la kooku.
Mooy Babacar Fall xam na ni comme arrêté nañ MNF parce que dafa interviewé ba kii Madiambal Diagne. Moom mu xëy fajar gi interviewé Madiambal Diagne. C'est-à-dire defu ko pour Madiambal Diagne. Da ko def pour la presse sénégalaise, pour la liberté d'expression. Xam ne ni bu ñu jëlee MNF kon moom xam nga kenn du ko bàyyi. Loolu mooy solidarité bi mu def. Te loolu pour man ñëpp ko war a def ci corps bu ñu mën a nekk. Policier war na ko def. Activiste war na ko def, c'est-à-dire ñëpp, ñun ñëpp ñoo war a def noonu. Bu ñu toroxalee sa borom nga xam dañ ko tooñee loolu nga ñëw. Babacar Fall dafa def acte bu rëy.
Mais attaque yi, pourquoi jeune waa Pastef yi, seen militants yi di nekk tout le temps sur la toile di attaquer les gens?
Parce que c'est le problème.
La mooy la, c'est-à-dire la mooy problème bi?
Xam nga lan la?
Dans le fond.
Mais parce que attanuñu affaire yi. Man nag xam naa ne attanuñu coow li parce que.
Parce que ñoom nee nañ waruma la invité, yow waroo fi toog.
Waaw, lu tax?
Pourquoi ma lay invité?
Xam nga lu tax?
Pourquoi may invité ay Moustapha Diakhaté?
Xam nga lu tax?
Pour Moustapha Diakhaté sax dem nga catu ngeen ko ba mu dem.
Attanuñ coow li penn ah moom parce que attanuñ coow li.
Parce que dañ xoromu.
Waxoon naa leen ko de penn, ñoom dañu fàtte, dañoo gaaw a fàtte rek. Fii lañ ma nekkoon di wax ay ku moom kañot, fàtte nga lool. Élection législative yi di ma kókk léegi di ma ne leen da ngeen xamul, yéen a ngi soog ngeen mbër mu mën a bëri bu bëri coow. Man sama xam naa sama bopp, sama xel du jeex.
Nee nañ da waruma laa invité.
Te dama lay wax ne leen yéen a ngi def Dama leen yéen a ngi def erreur.
Yow loolu loo ci xalaat yow? Ma bàyyi di la invité.
Xoolal rek, man moom maa ngi nii, xoolal, du ma saaga, du ma wax wax bu ñaaw.
Yàlla baax na.
Du ma toroxal kenn, mais moom samay dëgg moom. Comme la ma leen waxoon rek. Xam nga ñoom bëgguñu dëgg, comme xal liir bi bañ naan garab, dama leen njett rek sol leen dëgg ji.
Xam nga xale bi bañ a naan garab, noo koy def? Da ngay jël affaire képp ko nii, kott ko. Bés gémmiñ gi ngaan sol. Ñoom noonu laa def ak dëgg ji.
Waaw, mun naan par force.
Noonu la demee. Moo tax lu nekk ñu ngi koy def pour jëm a yàq. Lu nekk ñu ngi koy def di nekk ci suuf, di infiltrer, di problème bu nekk ñu ngi koy indi pour détruire ma man. Mais yàgg na, du tey. Mais ba tey maa ngi taxaw di résister.
Léegi ci baatub infiltré boobu, Karim, bëgg naa tey ñu taxaw ci. C'est vrai que nag yenn sujets yi souvent da nga koy éviter, mais tey moom ci nitu dëgg bi la ñëpp xamee, dama bëgg tey ñu gën a insister foofu. Si rappel à l'ordre bi nga xamante ni yaa ngi ko bokk ak ñeneen. Kenn ràññewu ci sax ndax yaa ko moom wala yaa ko jiite wala yaa ko créé wala yaa ko initié. En tout cas mouvement la bu nga xam ne ñëpp yéen a ko bokk. Donc ngeen créé ko au départ, ngeen tuddee woon ko rappel à l'ordre. Fan yi gis naa ni changé ngeen logo bi. Gis naa ni tamit def ngeen ci rappel à l'ordre du peuple.
Précision.
Léegi mu am ñaari rappel à l'ordre, ngeen woote fii, ñee woote fii, lan mooy problème bi?
Non Penda, tey nag naa wax loo xam ni peut-être j'avais pas voulu di ci exprimer wu quoi, mais xam nga comme demee na nii, dafa am lu bëri lu ma doon éviter parce que dama doon gis ni priorité la. Mais li ma wax démb, dañu am priorité quoi, dañu am comme li naan ñun dañoo teg cin, ku teg cin doo génn waañ bi. Amuñu jot ndax Pastef li fi nekk nii, bu ñu leen bàyyee sos liggéeyu 60 ans la ñuy yàq. Li ñu amoon kusuk tuut xeeb ko, ñoom la ñuy yàq. Moo tax man damaa teg ci ne nii ci waañ bi, tiim cin li. Léegi loolu moo taxoon ma jàpp ni yenn yi ay détails la, mais gis naa ni des ennemis yoo xamante ni même ils sont sax même pas du pouvoir, ñi nga xam ni pouvoir moo nekk ci ginnaawam, c'est des infiltrés. Am na si ñoo xam loolu da leen a arrangé. Est-ce que dégg nga lu si bu baax? Dañoo man dama ñëw di dox ci sama nitu dëgg valeur, di xeex samay xeex. Yàgg naa xeex, maa ngi ci 17 ans d'activisme ren. Bokk naa Y'en a marre, après ñu créé nitu dëgg. Nitu dëgg bi ma ko créé, après nitu dëgg valeur moo ñëw. Lu indi nitu dëgg valeur mooy ñi ma àndoon créé nitu dëgg valeur, nitu dëgg, ñoom ñoo jekk xëy na ne dàq nañ ma nitu dëgg quoi. Comme ni ñu demee nii rek.
Ah bon?
Ma créé nit si xam nga, c'est-à-dire jiitu moo metti, jiitu dafa metti. Sama jabar laa amal problème, ñu ne dàq nañ ma, fekk ma tukki ci kaw Europe laa nekk. Woo ma xam non, waaw non, Europe la xam fa laa nekkoon. En tout cas ñu envoyé ma message ne ma dàq nañ la nii. Noonu la demee nit dëgg bi de.
Te yoo xamante yow yaa ko àndoon ak ñoom taxawal ko.
Maa ko créé, nga maa doon taxawal. Prison laa dugg génn créé ko.
Mais xanaa boo créé sa mbir d'habitude doo ko protéger.
Si non, xam nga protection bi mënul nekk protection boo xamante ne day yegg ci ay kuréel yoo àndal wala mu nekk ci yegg ci ay presse yooyu, mënoo ko ci protéger. Ak ku ñëw ne la dama bëgg xeex, dañoo woote xeex. Rappel à l'ordre bi, ku ñuy wax Kopa Pinal Gang, déglu baax li mu la explique. Xam nga Pinal Gang?
Moo ci kan?
Mooy benn ñi doon rap naan benn saaba ak benn bu xaaba. Pinal Gang Kopa.
Waaw.
Ñooñu, kooku moo créé rappel à l'ordre depuis 2023. Bi mu ko créé, da ko defoon mu yem juste rek ci affaire koñ, nekkuloon lu am doole. Di dessiner, di def ay graffiti, di dessiner martyrs yi, ku nekk mu dem sa koñ, dessiner sa
Def graffiti comme docteur.
Voilà.
Docteur mon ami, maa ngi koy nuyu, namm naa ko.
Benn su defee graffiti, bu ñëwee si benn koñ, day fekk benn xale boo xam dee na ci manifestation yi, mu ñëw def graffiti si koñam foofu pour ñu bañ ko fàtte. Di xeex impunité bi nga xam ne am na si affaire martyrs yi. Fu mu dem def ko fa 2023 ba 2024 bi ñuy toogee ci pouvoir bi, man maa moom bokk ñoon gis-gis bi ñu, parce que man dama gëmoon Ousmane Sonko, parce que dañuy defar Sénégal quoi. Bi ñuy toogee ci pouvoir bi, man bi ñu toogee ci pouvoir bi, man dama dellu ci samay promesse li ma diggoon Sénégal, ma ne dinaa xeex ba ñuy jot ci pouvoir bi, ma delluwaat ci askan bi. Bi Diomaye taxawee def prêter serment, ma gis yoo xam ne dellu sama xel, ma wax ko ci la ma woo téléphone mais Karim, non mais Karim, yow li nga wax ni seetlu nga ko. Mu ne yow gars yi la moo tax defoo comme gars yi quoi, xeex ba jot pouvoir après ànd ak gars yi, parce que yow lii moment bi mooy moment séddoo bi quoi. Man ne ko man séddoowu ma, man damay xeex pour askan wi, man du ma ànd ak homme politique. Man su may xeex ak Penda ba Penda jot ci pouvoir, du ma ànd ak Penda, may Penda mu dem.
Waaye bu ma bàyyi ma dem naa la woo de.
Waaw, sama woy taxul ma dem. Penda, déglu bu baax li ma, c'est très important.
Ay, je t'écoute.
Penda, man mu ñëw ñu woo ma conférence de presse benn jour, ma dañuy def conférence de presse bi, gars yi ne dañuy def interprétation loi d'amnistie bi. Ñoom ñu ne dañu bëgg def conférence de presse, bëgg ma invité ci conférence de presse bi parce que ànduñ ci interprétation, nañ def carrément abrogation loi bi, mën a topp ñëpp. Maye man loolu je suis en face, man annulation sax laay wax. Ñoom damay invité, ma ñëw. Bi ma ñëwee, yàlla def ci barke, ma wax ci def ci conférence de presse bi, yàlla def ci barke, ñoom ñu proposé ma ne dañu bëggoon nga ñëw bokk ci rappel à l'ordre. May la amul problème, mais man dama yor mouvement, kon nañ ko def collectif. Lii moo indi rappel à l'ordre bi. Ñu waxtaan suñu biir. Moom bi mu tegee rappel à l'ordre 2023, dafa am ay nit yu mu woowoon. Ñii ay rappeurs lañ, mais malheureusement ay rappeurs yoo xam jotuñu woon siiw la. Ñii ay nit lañ yoo xam ne dañ nekkoon ci maire yi di liggéey, ñoom tamit malheureusement jotuñu woon siiw. Mais man bi ma ñëwee, yàlla def ci barke, xam nga maa sob mu ñëw yëkkati affaire yi nekk ci nag, maa ngi ci Penda, maa ngi fii, maa ngi fee, maa ngi def démarche, rek ay t-shirt, dem gis sam benn waaju baax, xam nga, mu defal ma logo yu nice, xam nga defal logo yi depuis Paris, yónnee ma ko, affaire yi nice, ma nekk ci liggéey bi nag. Commencé def ay démarches Ci affaire homosexualité, ma dem seeti Matar Gueye Jamra, nee na lii collectif la. Mu adhéré. Ma dem seeti Père Moussa Diakhaté, seeti commissaire Keita, seeti nit ñi. Man maa def démarche yooyu. Ibbi buntu yi, ne leen gars yi nañ woo ñëpp ñu ànd xeexal Sénégal. Def suñu ko manifestation homosexualité, Yàlla def ci barke. Ñu kon ne man leen ñoo leen jàpp ñu ànd xeex. Ñu kon ne defaat manifestation le 19 bi. Ñu defee manifestation le 19 bi nag, ci foofu la affaire yi commencé, infiltration bi commencé. Avant manifestation le 19 bi, bi ñu jógee ci manifestation homosexualité bi, dañ doon dem di def tournée ci sëriñ si, parce que man dama ni du ma def dara te tàgguma sëriñ si. Dem nañ ci sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Mahi Niass, yàlla na fi yàgg te wér. Dem seeti Monseigneur André, seeti ñëpp. Bi ñu koy def, am benn xale bu jigéen bu ñëw. Bi mu ñëwee ne moom dafa dégg ma def appel ne ibbi nañ bunt yi, ñëw leen ñu ànd ci rappel à l'ordre, rappeler à l'ordre état du Sénégal. Mu ñëw, bi mu ñëwee, bon, ma présenté wu, ñu présenté wu, mu waxtaan ak moom, ma gis ni macha Allah, xam nga. Mu mel mu xam ko bàyyi, mu ne ma nag da doon liggéey ci bureau Maître El Hadj Diouf, après mu ne liggéeyal na Pape Djibril Fall, wax kii quoi. Ma ne ko en tout cas ñun moom, ñun foofu ñun liggéey rek lañ bëgg quoi. Ma gis ko, elle était tout le temps présente, dynamique, xam nga, di bind, di joxe xalaatam, nekk ci réseau yi. Ma ñun ñu jël ko, ma ni gars yi allez-y, mu ngi jaabante, bu leen ko sonal, nañ ko jël boole ko ci bureau bi ñu liggéey. Ñu jël ko boole ko ci bureau bi di liggéey. Ñu commencé di ko def bu ñuy Abou Diallo su amee kenn ku mu war a lettre ñu war a joxe wala ñeen affaire, ñu jox ko adresse yi, di joxe numéro. Lii moo indi cool yi. Bi ñuy def manifestation le 19 bi, dañoo invité tous les partis politiques ñëpp, comme ni ñu def nii. Yónnee leen ay lettre d'invitation. Biñ ko yónnee, déglu baax li mu lay wax.
Ayca, yow rek lay déglu.
Penda, bi ñu defee lettre d'invitation yi, jox ko ko moom, mu tas ko fépp. Dafa am benn parti politique bu joxe xaalis pour participer ci manifestation le 19 bi.
Ah d'accord.
Joxe une somme de 3 millions 500. Penda, man maay wax ak yow. Ñun alors ainsi ñooñu wooñu ne bon, am na ñu leen jot a jàppale, yaa ne jàppale non de jox nañ une somme de tant tant. May leen ah bon, ko leen ko jox? Ñu ne diw. Ok, ñëw ma woo xale bu jigéen bi, koopa sax, koopa laa woo. Koopa ne ma ne ko bu ñun du ñu jël xaalisu politiciens yi. Kuy def defal ci logistique. Woo ko, wax ko lan moo tax mu et puis moom lu tax waxuñu ko. Ñu woo ko ne ko lu tax nga jël ko, muy xëy ni xanaa ñu ne ko dellool xaalis bi. Li may wax yow, ay nit a may dégg, parti politique bi ko jox ñu ngi may dégg. Ñu woowaat parti boobu ne leen xaalis bi ne leen ko xale bu jigéen bi delloo, wax nañ ko mu delloo leen ko. Ñoo ngi may dégg. Lu tax ñu ne non, ñun merci, seen liggéey rafet na, mais ñun pour ne serait-ce que sauver opposition ak sauver rappel à l'ordre, soxlawuñu xaalis politiciens yi. Déggoo ma de.
Oui.
Xale bu jigéen ne delloo na ko, ñu woo ko mu ne delloo na ko, ñu woo ñooñ, ñooñ ne xaalis bi ñëwul.
Ah eh, xale bu jigéen na delloo 3 millions yi. Fi réew mi toll.
Fenn Barki Cheikhou Tidiane, 3 millions 500 la. Ñu woote waat, insisté, ñu woo ko réunion, naka ko ba mu ñëw. Ma ne gars yi, jigéen dañ koy suturaal. Ma woo Abou Diallo, Koopa ak man, ñu toog, woo ko ba mu ñëw siège, ñu teg ko mu toog. Ñu ne ko xaalis bi kan nga ko jox? Paccal na fay bët piccal na, sama yaay dafa feebar, ñee génnee baqata, xam nga jigéen rek. Ma ne gars yi nañ naay sax ba mu rafet, nañ ko suturaal. Léegi mu ne delloo na xaalis, ñu ne ko delloo nga ko, mu ne ñu ne ko ok, c'est bon. Ñu woo ñooñu ci lendemain bi ci guddi gi, ñooñu ne ñoo jotuñu xaalis bi quoi. Ñu koy woo réunion boobu léegi France daal xëy dañoo xëy rek gis ko mu ne mooy coordonnatrice, ànd ak ñeneen ne mooy rappel à l'ordre. Lii de mooy rappel à l'ordre be.
Déedéet kay.
Barki Cheikhou Tidiane, may wax ak yow. Ba léegi man je me pose la question, ñoom ñi may wax nii, ñi ma lay wax nii yow, ñi may wax ni ñoom parti politique la bu yëkkati 3 millions doon ñu ko jàppale, ñu delloo leen ko. Ñu ngi may dégg ci tere laay waxe.
Ah mais ñoom c'est-à-dire ils vont se dire que ni rappel à l'ordre kese lañ ko jox.
Mais bien sûr tamit waruñu ko jox rappel à l'ordre. Rappel à l'ordre soxlawul loolu, soxlawul loolu.
Ah moo tax fan yi may dégg ñu ne da ngeen di jot ay xaalis.
Léegi nag ci biir Waaw, moom laa lay wax léegi, problème yi ñoom nag ñun man ni ma la wax nañ ko sutura ak yàlla yaa ñu tooñ. Ñooñu nag dañu mujj ne xaalis bi léegi nañ ko dëppaat ñoom Karim. Yéen ma ko man.
Waaw.
Léegi ñu ne léegi Karim, ñoom Karim mooy dem fir jël xaalis, mooy dem fir jël xaalis. Mais en réalité man pen man su may jël xaalis.
Maanaam yow sa saako ba nga tegoon pour waa Pastef, beneen rappel bi fu mu ne ñoo jël saako bi yan la ko.
Yan dañ ma ko yan. Penn xam nga la moo doy waar ci affaire yi, ah mooy non penn li ma wax nii c'est très important. Penn man xale bu jigéen bi mu ñëwee, li mu njëkk wax dafa ne bi ñu lay indil xaalis bi nga tëddee hôpital di la ko proposé, di la ko jox ngay bañ, maa ngi àndoon ci délégation bi. Xale bu jigéen wax na ma loolu, man boobu man ko man xaw ma yooyu sax, man wax na ma loolu.
Kon kay xam na ni jëloo xaalis benn benn politicien.
Non, mais yow Dama noon toog boobu rappel divisé wugul de, ma toog nit woo ma ne ma fii waa ñun la waa peut-être waa kër benn parti politique, dama dafa am ñu fi ñëw ne si seen tour dañu soxla aide, rappel à l'ordre. Ma def vidéo, mujj gi vidéo laa def. Bi ñu appel yi baree ci yu mel noonu, damaa def vidéo ne képp ku jël xaalis jox ko keneen ku dul ku ci rappel à l'ordre bi, ñun laaj ñu kenn xaalis, yaa ngi joxe sa xaalis ci ngelaw li. Boobu xale bi jigéen nee na mes ne meneen tem ñu koy topp, mëntuñ ko jot, buñ koy réunion du ñëw. Bu ñu toog di réunion nekk daf ñu doon enregistré.
Mais yow, maa lay wax lu grave, ay affaire yu yéeme. Amul kenn ku nekk si rappel à l'ordre bu fii te doon kaas. Xam nga, bi ñu nekkee si mouvement bi, ñun dañoo, man damaa ñëw fekk ci rappel à l'ordre ay nit yoo xamante ni Yàlla dafa def, ndeysaan, kenn xamu leen. Man ma ñëw fexe ba ñu xam leen. Du man, Yàlla la. Ñoom dañu bëgg bu ñu demee fenn, ñoom ñëpp ñu jël parole. Ma leen mënta ne. Soit yéen da ngeen di jël parole, ñun ñu des ginnaaw, wala ñun ñu jël parole, yéen ngeen des ginnaaw. Ñaari nit ñoo jël parole. Diw ak diw wala man ak diw. Journaliste yi ne ñoom diw ak diw lañ bëgg.
Dëgg la de, yow la nit ñi xam sax nag.
Mais loolu lu si nit mën.
Moo ma
Léegi ñoom loolu dañ ci doon mer. Ñooñu waxuma dañoo dëng de. Mais dañ doon mer ci loolu, mais manifesté wuñ ko. Xam nga Sénégal ak hypocrisie rek. Manifesté wuñ ko. Ñu dem ba ci bi nekk yooyu frustré nañ ci. Di ko wax si ginnaaw, di ruumandaat. Jàpp si en ñooñu la xale bu jigéen bi récupéré nag. Jiitu ci ñun ñam ne leen Karim dafa jël xaalis fii, dafa jël xaalis fee. Diw dafa jël xaalis, dafa jël xaalis. Te en réalité, ñun lépp loo xam ne mi ngi ci siège bi foofu ñu di ko def day transparent. Penda, maay wax ak yow, ay millions laay delloo siège rappel à l'ordre. Ay millions laa la wax, day ñëw sama kër ma delloo ko. Te ñi may seetaan xam nañ li may wax. Li tax ma koy wax ni mooy fa yow yegg du man eggu fa. Te dafa jot nag, dëgg la. Xam nga dañ ne teggitum du ragal, mais baax na. Maa ngi wax man su ma neexoon aw ma compte may rendre sénégalais. Ku ma gëmul ni man xaalis taxul may def li may def ba heure bi ma toll nii, ku ko gëmul, boo ko gëmul sa affaire la. Parce que képp ku gëm ni da ngay jël xaalis, kooku bëggu la. Munoo nekk ci diggante dund ak dee ñu la indil xaalis jëloo ko. Munoo ànd ak état ba mu jël pouvoir, nga mënoon dem nekk fa di nekk PCA, jël passeport diplomate, di tukki, jël sa 4x4 huit vitre teintée, doo xool sénégalais yi, defoo ko. Parce que da nga bëgg respecter sa engagement, da ngay sàmm sa ngor. Nga toog ba léegi yow nga bàyyi fi état, ñàkk personnel, dem ci kër politiciens yi di la ko jël, di daaxajee xaalis. Mais waaye de boobu mooy lan?
Daal moom meegul sens.
Mais yi fi dof la sax. Léegi nag dafa am ay jaloux, loolu Yàlla moo ko def ci histoire u àdduna. Am na ñoo xam ne ne serait-ce que rappel à l'ordre bi, buzz bi mu am rek, ak ni ko nit ñi toppee rek, ñoom loolu ça les dérange.
Ah mais ñoom rappel à l'ordre bi ñu jël nii, yow, c'est-à-dire d'accord, expliquer nga genèse du rappel depuis 2023, waa Pinal Gang yëpp. Mais tout récemment coppite ci amoon ba ci logo yëpp, yow yaa ko ci apporté. Léegi ñoom lépp lañ jël, ñoom ñu des ak moom.
Non sax xam nga delloo, c'est-à-dire loolu dinañ ci ñëw, mais xam nga delloo xaalis mu la Sénégal am problème, Sénégal am problème. Parce que dafa am ku ñëw teg 1 million sur table bi ne diw moo joxe li, man ko delloo leen ko. Dañuy jël xaalis de pour ay logistique, pour ay affaire, mais dafa am ñoo xam duñ jël seen xaalis. Xam naa li may wax, suba mënoo jàkkaarloog politicien. Parce que mënoon jël seen xaalis nii, pouvoir bi nii du ma mën a jàkkaarloog ñoom nii. Est-ce que dégg nga? Dafa am ñoo xam ne mënoo jël seen xaalis ne da ngay xeex ak ñoom suba. Parce que politicien dafa am nu muy dundee, kon da nga am noo war a mel ak moom. Mënoo ne da ngay xeex ba pare bëgg di, mais mënul nekk. Mais du tee xeex boo gis day am ñu si teg seen loxo, jàpp ci logistique, ñëpp ay cotiser. Diw day def lii, ku la tane ñuy tanente, di jàppalante, di avancer. Ñun ñu dem jaay suñuy t-shirt, jaay suñuy affaire.
Léegi ñoom ñi leen infiltré noonu, finalement jot ngeen identifier fu ñu bokk?
Non mais après ci lañ comprendre naka xale bu jigéen Pastef la bokkoon.
Pouvoir wala ci biir yeneen pàcc
En tout cas, est-ce que jógee na fa ba léegi? Après ci lañ gis y a d'autres yoo xam ñoo nekk si ginnaaw. Suñuy réunion ñu enregistré ko ba dem tas ko Maroc la teeri jee Maroc. Suñuy audio teeri ji Maroc. Est-ce que amay dégg bu baax a baax? Ñu koy tas ci groupe ma, mais ci laa ne mais attends, sama gars yi mer na ma, li yëpp yaa ñu ko yóbbee. Boo ñu bàyyiwoon ñu teel ko wax may leen, man dama gis ne toutes les choses peuvent se régler ci sutura, nit kenn du ko weer. Dañu dem ba yegg ci nag léegi am na ñoo xam ne dañ leen manipuler. Man dama wax Chauvin, am na une partie dañ leen manipuler, xamuñu lu xew. Ñoom ñuy kaas rek mais xamuñu lu xew.
Léegi beneen pàcc boobu ñoom ñoo woote waat tamit le 8.
Non, le 8 benn woote moo si am, rappel à l'ordre du peuple la ak Bougane Gueye Dany. Te Bougane Gueye Dany dafa jàppoon datam def pour def marche, mu jugee école normale jëm rond-point Jet d'eau. Man ma jàppoon le 8 pour terrain bi nekk Mansour Mbaye.
terrain Sacré-Cœur.
Waa Lat Diop jàppoon pour def manifestation Guédiawaye. Ñun ñu waxtaan ñun ñëpp bu juboo, bàyyi ku nekk sa lieu, ñu dem daje terrain Sacré-Cœur. Loolu mooy le 8 bi de.
Mooy ñaxtu bi ngeen woote.
Waaw, mooy doxu ñaxtu bi. Mais en réalité rappel à l'ordre moo woote. Man maa défier Ousmane Sonko. Amul coloration politique. Est-ce que amuy dégg?
Maa lay dégg.
Damaa woote man ne man Abdou Karim, man maa défier Ousmane Sonko. Te ñun rappel à l'ordre bokkuñ ci benn parti politique. On invite tous les politiciens. Amul maanaam xam nga penn man wax naa la ba tey. Nee na man bugguma nekk dara Sénégal. Soxla ma nekk président, bugguma nekk maire, bugguma nekk dara. Même député bi ma bëgg nekk sax, majorité bi ma ko amul bugguma ko. Parce que maa bëgg dem pour changer texte ci constitution au Sénégal. Institution yi ni Sénégal mel neexuma. Su ma ko mënul changer damay démissionner. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Moo tax ñun bu ñun ay sentinelle lañ, faruñu fenn. Mais ñun ñoo woo ñëpp nag. Mais idée bi Bougane da ci def dara parce que moom dafa amoon idée boobu. Taxaw ne day woote doxu ñaxtu. Ñu dem seeti ko, moom moo ne moom loolu dara intéressé ko julul Sénégal taxaw ñu Taxawu Sénégalais.
Ñu dem nag seeti Barthélémy Dias, seeti Thierno Alassane Sall, seeti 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 seeti, comprendre nga? Léegi nag dafa am ñoo xamante ni au fait c'est des jaloux. Il faut aussi avoir le courage de le dire. Penda, ñun bi xeex jotee dañoo jug xeex.
Siisumaan yi.
Mën ta ñàkk. Si souvent mën ta am na ñoo xam ne dañuy nekk di jeu double rôle, seen i wax di yegg si, mais duñu leen faale. Yàgg na yàlla bu la bindee teg jox la mission, da lay bind, day jël sa noon teg sa wet, ne la kii sa noon la, ba pare ne la bu ko xool, xool ma man. Penda, man mosuma toog fi di wax si nit. Mosuma gis ma toog, man politique rek laay wax. Ay détails sax du ma ci nekk.
Dëgg la.
Mais nag bu nit toogee def conférence de presse, xëy bëgg nekk ci sama der, man xam naa ne moom Karim am na doom rek laa déggagul, dafa wasin biir na, dafa indisposé, loolu rek laa déggagul. Mais nag dem ba yegg ci ay Karim dem na fi Aliou Sall bi ñu ko seetee, am Aliou Sall dama ni gars yi def campagne dem seeti ko baalu ko àq ci 6 000 milliards yi ñu ko waxaloon ak pétrole bi. Aliou Sall t-shirt yi ñu fa yóbbu woon, 4 5 5 t-shirt yi ñu fa yóbbu woon sax joxe ko Aliou Sall, fayee ko. Aliou Sall moo ñu ameel 50 000 ñun fi mu ne ci télé laay waxee nii.
Aliou Sall fayal bor waa rappel.
Waaw, Aliou Sall nu ñu fay suñu 50 000. Suñu 5 t-shirt lañ ko jox, fayaguñ ko.
Aliou Sall sax mënoon na ko jëndee lu ëpp 50 000.
Na Mais man dama lay wax, man ñu bu ñu yóbbu suñu t-shirt dañ dem seeti ko, man yóbbu ay jaay t-shirt sax yóbbuwuñu. Dañ fa dem parce que dama ni Aliou Sall dañ ko tooñ. Te man xam nga man Penda gis nga man Penda xeex. Man comme Modou Lo ni muy bëree laay xeexe.
Kon de dina saf.
Modou Lo day Modou Lo day boole ay coups.
Sama mbër boobu.
Modou Lo day boole galgal ak coup. Modou Lo day moom ay trois une pierre deux coups lay def, c'est-à-dire day def day Modou Lo bu lay dóor fekk muy def beneen geste.
Dëgg la.
Moom noonu lay bëree.
Est-ce que xam nga ma Modou Lo rek laa bëgg mooy sama Ñaa ngi koy ñu ngi koy nuyu.
Xeexu mbedd lay xeex. Waaw, c'est-à-dire pour wax la ne la ñun noonu la ñuy bëree. Man xëy ñun xola man jàppanteeg ñun ci politique yombul. Défense ci politique, c'est-à-dire ñun dama waxoon, man waxoon naa ko waa Pastef, yéen a ngi def yi fi dof di attaquer nit ñi, di saaga sëriñ si nit ñi, ku taxaw ne leen li ngeen yore Sénégal baaxul, ngeen koy attaquer. Suba di ngeen bëgg ñu baal leen, duñu leen baal. Suba di ngeen bëgg ñu dellu ginnaaw au moins woote duñ ko def. Am na parti politique, am na ay mouvement yoo xam dañoo taxaw fii carrément ne ñoom dañuy xeex, mais bu leen Diomaye wooyee ñu wuyu ji ko. Déggoo ma de. Man damay leen man Diomaye su ma wooyee du ma ko wuyu ji. Te j'ai mes raisons. Bu bëggee ma wuyu ji ko, na criminaliser homosexualité ba pare Assemblée nationale. Nañ na bàyyi di siège au conseil de la magistrature. Nañ annulé loi d'amnistie bi ci majorité bi ñu am Assemblée nationale. Nañ defar, nañ respecté assises yi. Nañ def ay juge des parties. Nañ annulé loi d'amnistie bi. Lii bu ko Diomaye deful, man du ma toog ak Diomaye, du ma toog ak Sonko. Man rogo jeeruwuma, man damay, c'est-à-dire ñun bu ñu jógee di xeex dañuy xeex, bu ñu xeexul xeexuñu. Daa am ay principe yu tax ñu fal leen, bu ñu ko mënul def du ma toog ak ñoom.
Léegi yow
Man gouvernement bu déglul Penda, gouvernement bu criminalisé góor jigéen, je négocie pas avec ce gouvernement là, du ma ko def. Est-ce que dégg nga baax li may expliquer? Gouvernement bu añul train de vie fa tant que dindiwuñu ñoom kii fonds politique, du ma toog ak ñoom. Tant que criminalisé homosexualité, du ma toog ak ñoom. Tant que aligné loi d'amnistie bi, du ma toog ak ñoom. Tant que aligné wuñu caisse, dindiwuñu caisse noire, fonds politique 9 milliards ak 11 milliards, du ma toog ak ñoom. Man rogo jeeruma, damay xeex. Li ñu ma diggoon defuñ ko, teg defuñ ko, amul lu may séq ak ñoom.
Xanaa dañoo bëgg nga toog ak ñoom.
Ah, yow tamit yaa ma gën a xam. Dana moo tax gars yi bu ñu wax na man ay yow da ngaa bëgg lii rek day ut xaalis rek, parce que en fait ñi koy wax mooy ñi nga xam ni tu les déranges, te yaa ngi taxaw di exister, ñoom da nga leen déranger. Te ñun ni ñuy xeexe ñoom xeexe wuñ ko, dañuy rogo jeeru ngarale benn taat mën ta war ñaari mbaam. Da ngay ànd ak askan wi wala nga ànd ak pouvoir bi. Man loolu laa gëm, loolu mooy seen problème. Boo ko waxee ñuy mer di def yenn yoo xam te dëgg neexul, alalu yàlla la. Gouvernement Pastef bii dañu war Sénégalais yi, 87 personnes ñoo dee. Man ngàcce boobu attanu ma ko, man taxaw di ànd ak état boo xamante ni li ñu dugal askan wi defuñ ko.
Léegi Karim, fan nga sukkandiku pour am confiance bi nga am ba war a bëgg défier Ousmane Sonko le 8, moom mu woote terra meeting, yow nga woote ñaxtu?
Waaw. Waaw, benn.
Oui.
Dafa am loo xamante ni si man la ne.
Parce que terra meeting ñoom ñu ngi koy waaj de ak doole sax.
Dëgg la.
Waaye mécaniciens yi nekk ci stade bi ñu ngi kaase neen dañ leen yëkkati pour def seen ay tente.
Maa leen woo ñu ñëw fële. Ndaje bi référendum la. Xam nga lu référendum? Ñi ne waaw Ousmane Sonko dëkk bi neex na, ñi ne waaw Ousmane Sonko ni nga doxalee baax na, bëgg nañ nga gouverner ñu malgré injustice, arrestation abusive, malgré ku wax ñu saaga la ndey, malgré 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 ñëpp gis ko, malgré courant bu doublé wu, woyofal bi nekk diisal, malgré dund bu cher bi, malgré premier ministre bu am fonds politique, président am fonds politique, malgré 130 députés mënuñu def dara, changer dara ci dëkk bi, malgré économie dëkk bi ni mu mel. Dinañ laaj rapport Mame Mbaye Niang bi rek ba léegi ñoom mënuñu fexe ba génnee ko. Ñooñu laaj rapport dette cachée bi rek mënuñu fexe ba génnee ko. Malgré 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 tous les engagements yu ñu jël, justice ci affaire Sweet Beauté rek, ñi gis 87 morts yi, annulation de la loi d'amnistie, ñi gis ni loolu garaawul, nañ dem fekk ji ko. Ñi mën a dem gestu wan ginnaaw 87 nit yu tëdd ci bàmmeel yi, dem topp pouvoir, nañ dem foofu daje ca fële ca stade ba.
Yaa ngi dox gars yi seen mind de.
Dëgg dox ma si maayanu kenn. Ay man ay felaa lay wax, du ma genre buy dox ci maayen. Ñi gëm ni nag dañoo war a annuler loi d'amnistie, ñi gëm ni justice dafa war a am ci martyrs yi tëdd ci kaso bi, yi tëdd ci bàmmeel yi, Ñi gëm ni tooñ bi ñuy tëj nit ñi tooñ la, li ñu def Abdou Nguer dañ ko tooñ, li ñu def Badara Gadiaga dañ ko tooñ, ñii dañuy tooñ. Ñi gëm ni ay tooñkat la, ñi gëm ni waruñu am fonds politique ndax dëkk bi dafa metti. Barki dem si benn jàkka laa dem, jàkka bi chaque fois dañuy yalwaan rek, chaque saa bu facture ndox, facture courant ñëwee, dañuy yalwaan rek ci jàkka ji, fa ku mën fay facture bi nangam nangam. Ma ne xoolal politique yi, dañuy am ay fonds politique, am lu nekk suñu jàkka yi ak suñu église ñooy fay seen bopp courant, ndox. Ñi gis ni dëkk bi ça va pas, non seulement doxaluñ ko, mais respecté wuñu ñi waa réew mi, ñooñu la ñuy woo ñun terrain Sacré-Cœur. Moo tax référendum la, mais xëccoo ma ay nit. Xam nga lu tax penn man kese, Abdou Karim?
Ah, waaye su la nit ñi wuyu siwul moom tamit, jàppal ni patriote duñ la may dara de.
Waaw. Xoolal, yow yaay calculer patriote yi. Penda, xam nga lu tax ma mën a xeex ak ñi? Dama lijjantiwul, waxuma la patriote yi kese de, sénégalais yi nga xam ni maanaam xeexuñu, bàyyiwuñu, di ŋarale, di rogo jeeru, man nekkuma si yooyu. Moo tax man même les activistes mënuñ ma bëgg, ñi ma ci bëgg duñ bari. Man, quand je fais quelque chose, je le fais. Quand je le fais pas, je le fais pas. Man kese ak sama pancarte, man képp laa la wax, lu it ma nekk fële ne ca kii ba nu mu tudd, terrain Sacré-Cœur.
Terrain Sacré-Cœur.
Barki Cheikhou Tidiane, dérangé wu dama négocier wul xeex, dama naxantewul di man naxantewu ma, ama ku may nax. Dama am lu ma gëm di ko xeex, moom laay xeex boobu ba léegi. Bu ngeen ñëwee maa nga fa, bu ñëwul maa nga fa.
Bu ñëwaat di ñëw yaa ngi fa.
Déggoo ma de, c'est que yi gars yi nekk ni ay noo nax kii nax kee na kee, ku mën ñëw xeex nga ñëw xeex, ku mën ñëw xeex toogal sa kër. Ku gëm ni Sénégal dafa war a changer, ñu di ko xeex boobu ba léegi, gars yi, ku gëm ni Ousmane Sonko ni muy defee noonu la, demal defoon ko sa bopp nga koy def. Ñii fi nekk, ñi ñee fi nekk di sonn rek, ñi ñëpp fi nekk di sonn, comprendre Sénégal yi nekk bi di sonn. Penda, man ñun on a sacrifié sunu life yëpp ndax Sénégal. Yow, par respect sax, bu nit taxawee di yàq sunu der, war nga taxaw ne ko non Karim, au moins le minimum, mais Karim jaayante na ko, defal na ko Sénégal. Surtout koo xam ne mosoo ko gis, mosoo ko xam, da nga xëy rek gis ko muy wax. Moo tax man dafa am yoo xam ni man dama ciy mere sax yenn nit yi. Dama lay wax penn, dama tey sérieusement laa lay wax tey moom, dama lay wax lu nekk sama xol quoi.
Moo tax ma bàyyi la nga wax ni. Tey Tey waxuma dara, tey dama la bàyyi la nga wax.
Penn, dama lay wax lu nekk sama xol quoi. Parce que il faut Sénégal il faut
Tey moom émission bi dama ko soppi, tuddee ma ko round up jooyu xol.
Waaw, da nga lakkale nag yow, da nga lakkale. Mais benn wala non penn, non non, madame Diop, man damaa bëgg mu am lu leer ci bopp Sénégal yi.
Madame Diop Boo ko waxee damay toog ni pat déglu.
Xam nga man ne dama lay wax rek, madame Diop.
Ay.
C'est-à-dire man damaa bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi ne man Abdou Karim, ku ma gëmul ba tey dootuma gëmati. Ku gëmul lu ñuy xeex ba tey, soxloo ma sa ngëm-ngëm. Ku taxaw naan ay non, am na ñoo xam dañu naan ñu ne non Karim, ñoom Karim nañ gën a leeral, nañ nangam nangam, parce que li ñu bëgg moom mënul nekk. Dañu lay bëgg jël def la seen biir poche, te man xajuma ci poche. Xam na ñoo xam da ngeen di fréquenté, dañuy jàpp ne yow sa lépp ñoo ko war a gérer. Kenn du gérer sama lépp. Man damaa nekk magum jëmm di xeex, kenn dugaluma si. Ma am 27 arrestation, 8 xaw ma 9 mandat de dépôt, kenn fekkuma ci. Ma koy ñàkkante di xeex ànd ak ñoom Pastef yii nii. Tey su ma bëggoon dem buntu palais, damay dem buntu palais. Mënoon naa dem nekk ci ànd ak président, nekk ci avion bi di jouer Scrabble, moo yóbbu fu ne ci àdduna bi. Ma ni patt noppi, takk samay noir fumé. Defu ma ko, damaa féete ci askan wi. Kon nag loolu du ma ko def ba pare ñu ma ciy jàpp, di ma ci boole. Man Sénégalais du ñu ma yeb en peine, Sénégalais du ñu ma yab de. Man mënu ma sacrifier sama laay pare ay nit di ma yab de, ay affaire yu ñàkk fayda. Fii boo nañu ba taay fii dañ lay defal cagnotte pour oto, may leen bëgguma oto bu ñuy yalwaan. Maa ngi liggéey di ñafe, di taqale, di ñafe. Mais seetlu nga ñi seen conférence de presse di wax naan Karim fan lu fan lay jël lu mu fayee lu yaasam. Koo xam ne maa bi ñu commencé ànd matul 6 mois nga may liggéeyal fu ma fayee sama luyaas. Man damaa mos a dëkk sama kër baay. Est-ce que dégg nga may expliquer? Fii may liggéey xanaa fayuñu ma. Feneen ak feneen nekk ma fi di liggéey ñu may fay. Man nekkuma di liggéey, gisoon ma teg conteneur soble di ko jaay. 8 millions lay jar. Boobu maa ngi soo génn prison, laaj ma fu ma ko jëlee. C'est-à-dire lu tax ñu war ma lijjanti quoi? Man ma mel ni yow, yéen doo leen lijjanti Ousmane Sonko mi ngeen jox argent contribuable bi. Man ngeen bëgg a lijjanti sama bopp.
Moo tax xale yi ci commentaire bi neen dangaa bëgg ñu jàppale parce que dangay daw dépense.
Loolu la ñuy wax, waaw, loolu la ñuy wax, damay doon demande, mais c'est que pend yooyu moom yooyu waxi dof la.
Alors Karim, sa cri de cœur bi jeex na.
Jeexul de.
Ah mais.
Dama koy daaneel rek.
Mais suñ ko toppee émission bi moom.
Dama koy daaneel.
Yem ay ca.
Dama koy daaneel. C'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy dama bëgg Sénégal yi déglu ma sama kàddu bu mujj ci li may wax nii. Te lii maa ko def exprès nag, pend bi ñu ci duggee ma développé ci nii. Wax Sénégalais yi sama bopp. Man Abdou Karim Gueye, j'ai pas de compte à rendre à qui que ce soit. Képp ku taxaw di ma waxal nag, après naa ko lijjanti, après le 8 naa ko lijjanti. Am na ci yu ma ne dinaa ko lijjanti mu leer. Mais pour l'instant nii, ah, maa ngi woo tous les Sénégalais ñu ànd ñëw daje terrain Sacré-Cœur. Sacré-Cœur 3. Pour le 8 incha Allahu rabbi. Ku am say querelle personnel wala sa iñaan wala sa jalousie wala si ànd ak état wala sa infiltration, nga téye ko. Kenn mënu ma napp man, kenn du ma chantage.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Lii daal vraiment mooy benn message ma bëggoon wax.
D'accord.
Ñu jàll ci des, madame Diop.
Alors ci li nga xamante ni ba tey moo ñeel Tera meeting bi, Pape Matar Diallo dafa jàpp ni ce n'est pas le moment ñuy woote ay meeting ak yu ni mel ci jamono bi nga xamante ni askan bi ñi ngi souffrir. Boobu le moment tamit la ki nga xamante ni moom moo di sa xarit Waly Diouf Bodiang daal di koy tontu. Waly Diouf nee na ko: Pape Matar Diallo, à te lire, dans l'absolu, toute activité politique doit être proscrite tant que subsistent des problèmes à régler. Cette posture nouvelle de ta part est spécialement cousue pour Pastef. Le meeting n'a aucune incidence sur le travail gouvernemental et la prise en charge des urgences de toutes sortes. C'est justement pour prendre en charge ces difficultés que nous sommes en politique, sans que cette dernière ne puisse en aucune sorte nous exonérer de nos responsabilités étatiques. Nonobstant les difficultés que tu évoques, tu as le temps de perdre du temps à essayer d'écorner sans objectivité l'image du régime. Ça aussi, ça ne se passera pas. Je t'invite au meeting et je te ferai parvenir un carton vert, jaune ou rouge. Donc Pape Matar li mu wax ni du moment wu def politique, am na ay urgence et que lu ni mel mën na peut-être tere gouvernement bi liggéey convenablement. Moom Waly Diouf àndu ci et que du ko
Sànq dama gis benn vidéo quoi, bu c'est les kii là, Pape Matar moom c'est un gars que je respecte beaucoup. Nii la musa mel. Il a été dafa musa am principe quoi, te loolu moom Yàlla moo koy def si nit.
Temps nag ñi ngi koy yekk lu nekk.
Waaw, c'est normal. Pape Matar xam na li si nekk, mais Pape Matar xam na lu tax muy def, xam na ne li xam na ñan ñooy Pastef. Pour yow la moo tax man ma teg nii ba tey di mën a exister ba tey di wax ba tey.
Pape Matar sama nuroo waale dañoo nuroo suñu ndox yi.
Xam bàyyil si yi ngay def, xam penn bàyyil bu ñëw fu la ngay def si non.
Àdduna amul solo, dama bëgg Sénégalais yi ñuy relax rek. Dee leen relax.
Mais nag mais fi ñu dugal mooy nag.
Dee leen relax, àdduna amul solo.
Bàyyil sama copain.
Patriote yi dañuy mer des fois ci internet te ñun meruñu.
Non, mais man moom sama wax ji day dëgg rek, mais mer amu fi.
Waaw.
Amu fi de.
Ñoom dañuy mer.
Ñun ñi ngi
Bu leen mer waaye sama gars yi. Mes amis love de Pastef.
Bu baax la am dama daa bu baax la madame defar te naa la dara, ma dama bëgg dama daa.
Didi kay.
Su ma koy toogul nii.
Ah.
Naan madame xoolal déggul de. Jën yi da nga koy tëmbal bu ko saaf.
Waaw.
Muy leer. Déggoo ma de. Man noonu laay commandé doomu daa. Xam nga gis gars yi bëri naan bëgguma doomu, sama doomu jigéen bi noonu la mel, rakkaaju. Boo xamaa ne bëggul doomu daa, ma ne ko da ngaa rakkaaju yow. Man sa baay maa bëgg doomu daa, man da nga may tëmbalal, man ma ne ko bul saaf jën yi, dama yàqal sama doomu daa, tëmbalal ma jën yi bu ko saaf.
Bëgg naa la rek.
Déggoo ma de.
Mun ma ki dara.
Voilà, ñun pour léegi amuñu problème, ñu ngi xàppi. Voilà, léegi penn ma ñëw si.
Ayca.
Ci Pape Matar Diallo li mu ak li ko Waly sama copain tontu.
Waaw.
Ma wax ne ko Waly, sànq rek maa ngi gis, comment dirais-je, le gars, un gars de Pastef des États-Unis là, daal di def di wane ne dañuy def comme Cheikh Béthio, dañuy def comme Tivaouane yi, ne seen méga meeting bi dañuy togg ay añ, ay benn, dañuy rey ay nag, dañuy def ay ginaar, ñu teg gars yi monté ko, teg ay plat yu baree baree bari.
Kon méga meeting dina neex de, man kon dinaa teel a dem.
Mais ci non, parce que xam nañu Sénégalais dañu xiif.
Dinaa teel a dem ma lekk si ceeb bi.
Parce que xam nañu Sénégalais ñi si ëpp dañu xiif. Mais may fàttaliwaat ndeysaan biñ naan bu kenn jaay sa ngor ndax ay miettes. Gis nga problème mu nii, problème mu état yi nii, problème mu politique bi nii, dañ koy xeex benn yoon mu jeex. Ñu bëri dañ ne woon ñoom Pastef bu ñu jotee pouvoir, bu ñu waree Sénégal dañuy découragé ci politique. Mais man damay wax Sénégalais bu leen découragé, Yàlla bëggul kuy découragé, il faut toujours avoir espoir. Sénégalais yi ñu ngi songal gaal gi, Sénégalais yi ñu ngi demaat, ñu bëri ñu ngi demaat ci ay agression, ñu ngi dëgër pilo booy jakarta yi.
Hôpitaux yi nit ñi amuñu luñ jëndee garab.
C'est-à-dire yooyu yëpp mënu fi nekk.
Barki démb ci image yi gis nga gel yëpp ni ñu jëlee daso ki créé woon boutique am Géejawaay doon wax ni gars yi mën nañ ñoo déposer seen CV. Xale jigéen ñi bëgg nañ liggéey mais amuñu liggéey.
Mais xam nga loolu ça explique quoi? Pourtant moment boobu noonu, premier ministre du Sénégal, parti au pouvoir, ñu ngi woote ay daje boo xamante nee nañ ay ku ñëw bëgg añ, dañuy teg ay ginaar, dañuy rey ay nag, ku ñëw ñu berndeel la. C'est-à-dire xaalis bi du pour loolu. Cet argent là, il nous avait promis que cet argent là dañ koy jël def ko ci hôpitaux yi, def ko ci njàngum Sénégal, def ko ci njàngum xale yi, def ko ci santé Sénégal.
Mais bu dee xaalis bi tamit ci seen ay propre poche la jógee wala ci seen ay fonds ñoom Pastef, parti politique bi ci boppam.
Def ko seen propre fonds Seen propre fonds dañ ko jël këpp ko. Ñoom ñu ngi nii da boo yoree 1000 francs ñu jël ci 1 franc. Mais ça ñu au moins le minimum xaalis bu ñu ko yoree ñoom, xanaa kay ñu naan le pays muy quatrième sous-sol kay, xaalis boobu ñuy jëndee ay nag ak yooyu, dañ ko war a def ci yëkkati dëkk mu jógee quatrième sous-sol, dañ ko war a def ci contribuable bi, ndax dëkk bi doxul di dafa metti nga wax, dëkk bi amul xaalis nga wax di.
Mais ñoom nee nañ dëkk bi dina neex ci.
Mais dina neex
Ak plan de redressement ba yeneen yi nga xam ne teg nañ ko.
Penda, man dama ni dëkk bi neexagul, mais dina neex ci. Mais balaa muy neex, ñoom li ñu yor bay jënd ay nag, ay ginaar, di bendal ay mbooloo, di dajaloo ci benn bërëb, di fiesta, di meeting pour benn nit rek ne moom rek moo mën a nekk président Sénégal, parce que Sonko loolu rek moo waral wooteem bi. Ah, au moins ñoom xanaa loolu alal boobu bu ñu ko defee ci hôpitaux yi, man na service d'urgence par exemple, ci hôpitaux yi boo demee xool service d'urgence nu mu mel, ñi ñaa ngi dee comme ay xar.
Waaye
Nit day feebar sax, ordonnance day ragal a dem hôpital ndax ragal na ordonnance bi ba dee ci këram. Demal xool ñu doon def dialyse, demal xool, demal xool ta, c'est-à-dire yooyu yëpp nekk fi, yow nga dajale ay nit, jël xaalis bu jeex yàq ko ci ñu naan dañuy defar ay, c'est-à-dire loolu lay wax, loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax Waly ko xaalis boobu xaj na feneen.
Comprendre ba xaalis boobu xaj na feneen.
Sa copain nag moom mu ngi fi rek yore téléphone am, ku wax rek mu génn tontu la.
Day politique.
Mais moom tontoogu la de.
Day politique. Ah, man de su ma toll ma tontu ko. Man moom maa ngi moom a yem, c'est-à-dire maa ngi moom, man dama gëm ni ma xam man dafa am leen loo xam man dama ko nangul, mais moom amul buy wax day wax politique li mu gëm. Man su ma wax damay wax li ma gëm. Maa moom bu ñu toogee dañuy wax si suñuy bopp ñun ci prison, ci nit, mais on parle pas politique. Maa moom duñu wax politique parce que bu ñu waxee politique duñu déggoo. Parce que dafa gëm Ousmane Sonko te man gëmuma Ousmane Sonko.
D'accord. Alors Karim, laaj bu mujj bi ma lay laaj nag mu ñeel ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag ay rappelé que ni moom géré woon na ay temps li nga xamante ni moom moo di mairie ville bu Dakar, nekkoon fa maire bi. Donc nag démb ñu jot ci xibaar yi nga xamante ni partagé un peu partout bu jógee ci ARCOP, ñu ne ARCOP dafa rendre tout récemment public li nga xamante ni moo di rapport d'audit sur les gestions de 2022 jàpp 2023. Lu ni mel nag dafa am ay mbir yu nga xamante ni jot na ko fësal, yenn structure yu mel ni comme Port autonome de Dakar, OFOR, ñooñu ñëpp bu fekkee ni respecté nañu li nga xamante ni moom moo di procédure yi, waaye ville de Dakar moom nee nañu dafa am ay manquements répétitifs yu nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci anam bañ doon amalee seen liggéey, passation de marché yi ak yu ni mel. Lu ni mel nag tax na bi ñu examiner dossier, ñu ne gis nañ ci lu ñeel travaux pluriannuels yi d'entretien de voirie yi dont le procès verbal d'attribution introuvable, boobu procès verbal plutôt gisaguñ ko. Marché d'acquisition d'équipements médicaux tamit, loolu tamit yenn affaires yu bëri la gis nañ ci ay manquements. Lu ni mel nag tax ba ñeneen di poser interrogation ni Barth ndax kon ëllëg mu ñu yeew mu am ay jafe-jafe ak wàllu bi yoon, ay questionnement la.
Penda, à propos de Barthélémy Dias, dama lay wax benn affaire quoi. Le régime en place.
Am na contrat yi nga xamante ni Barth ak Barth lañ ko signé directement ak jaarul ci yoon.
Ma ne.
Ñu sukkandikoo ci Libération yi.
Xoola, qu'ils arrêtent laa la wax. Dama ne, qu'ils arrêtent. Ay contrat yu ñuy signé Barth jaarul si yoon. Ay Barth ñaata at la def si maire bi? Ban moment lañ jël maire bi si Barth? Ban liggéey la Barth commencé mu yegg? Qu'ils arrêtent. Ñun xam nañ ni, ñoom xam nañ ni actuellement benn kenn rek moo mën a nangu pouvoir ci ñoom actuellement, moo xam ne moom favori la, leer na, Barthélémy Dias bokk na si. Qu'ils arrêtent. Ñoom ñoo ibbi xolu Sénégalais yi def ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias su nekkoon ku dëng, Macky Sall moo koy tëj, ndax ñëpp gis nañ ñi mu jàkkaarloo Macky Sall. Yor maire man ma Sacré-Cœur ñaata at, yor mairie Dakar. Keroog Abass Fall bi mu ñëwee ci bopp fii ci école bi, lycée bi ñu defoo, lycée bu bees bi, xam nga Abass Fall lu mu wax? Xamuloo ni lii am na fi te Barth ko fa def. Ngan di lycée laa la wax. Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Instant yi seen problème mooy comme éliminé nañ Barthélémy Dias ci maire bi, foqati maire bi ci moom, Sénégalais yi mere leen, seen jikko feeñ ci. Fi ne nii xam nañ ni waa ji nii moom il faut l'éliminer à tout prix.
Nee nañ tamit yenn travaux yu mu initié woon, lu mel ni comme piscine olympique, réfectionnement bi ak yu ni mel, yooyu yëpp travaux yi jotul pare à temps, te pourtant ñi nga xam ñoo géré yooyu chantier dañ leen fay.
Mais loolu laa lay, c'est-à-dire dafa am yoo xam ne, c'est-à-dire xoolal, en réalité xoolal, oui ma. Ñoom ñi luy seen problème, ils veulent éliminer Barth, ils veulent l'éliminer ci politique, histoire politique Sénégal, ils veulent l'emprisonner. Dañuy bañ mu bokk, dañuy bañ mu bokk, te Sonko su bokkee day bokk. Déggoo ma de, Barth n'a rien fait. Kii deful dara lu dul liggéeyal Dakar. Ñëpp gis nañ Barth li mu def Dakar. Dama la Ziguinchor nga xool seen Sonko mi ñu topp lan la fa def. Mbalka tabax ko fa, mbalka, mbalka bu mbaam mi naanee. Xam nga mbalka?
Mbalka mooy?
Mbalka mooy ñetti briques yu ñu tegle nii, mbaam mi di ci naan. Defu ko fa. Il faut que les Sénégalais ñu xam ni ñoom pouvoir bi laay waxal. Xoola, gis na ni ñu taxaw woon Sonko. Ah. Gëm ni rek gars yi dañ koy tooñ. En réalité loolu moo nekk di xew nii, jaay doole bi nga xam ne utiliser nañ ko ci justice bi, ñëw taxaw di indi ay rapport, bëgg éliminer adversaire politique. Noonu rek la demee. Barthélémy Dias dañ bëgg éliminer, te ñun duñu leen bàyyi ak Barthélémy Dias. Maire bi ñu jël nii rek déjà ñun ñu ngi koy jooy pareegul. Xam nañ ni fi mu toll nii ñoom seen adversaire boo xam ne déterminé wu na, Barthélémy Dias, xam nañ ko, ils veulent l'éliminer à tout prix. Mais ñu ngi leen di xaar, ñun ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xool, di leen xaar, nañ xaar bi ba ñu ñëw, ñu ngi ñëw, ñu leen di xool.
Coow lii waxtaan nga ci ak Barth?
Non, jotuma si wax ak moom.
Ok.
Man jotuma xam, man lenn xam naa ko quoi. Xam naa ne Barthélémy moom fi mu toll nii li ñu bëgg mooy ku toog tëj ko ci kaso bi.
Barth keroog moom tamit def na keroog sortie de la ba làkk ay anglais.
Waaw, li ñu bëgg moom mooy tëj Barth ci kaso bi. Loolu lañ bëgg te xool Penda. Incha Allahu rabbi ñu loolu duñ ko seetaan.
D'accord Karim, waxtu bi.
Jaay doole bi dafa doy. Doy na. Pouvoir bi joxuñ leen ko pour ngeen def ay règlement de compte. Yem nañ ci loolu, ngeen bëgg éliminer ñëpp.
Te ñëpp yéen déjà rek boo leen muusoon tuuti sax di ngeen xam ni Barthélémy Dias moo leen ëpp bopp. Li nga naan mbuum lu rey mbuum dee ca.
Nu mu leen ëppee bopp yow it nag?
Ñoom kii rek lañ bëgg mu nekk président di. Te kii li génne li ko li génne baatu ko génne di.
Baat de yàgg na wax ne bu bokkee mu bokk.
Maa la ko wax. Mais ma ne la député bi Sonko bëgg nekk sax, Sonko bëgg nekk député ne day dem Assemblée nationale, te moom xam mënu fi nekk sax chef de canton. Su demee forcé pour nekk député, man damay nekk député, dama yóbbu pa bi jaay kaani marché leen, dama koy yóbbaale pa Jaw mu nekk député, bilaalu marché HLM bi dama koy yóbbaale, ñoom ñëpp dañuy dem nekk député. Xam ni texte yi ñun Sénégal texte amatul njariñ, da ngay ran rek dem assemblée dugg nekk député, parce que texte yi moo rabat d'arrêt bi dañ ko rejeté, taxaw ne ko munoo nekk dara Sénégal, ay texte la, dañ ko condamné condamnation définitive comme Barthélémy Dias. Ñu am nit daa Sénégal dafa am ku gën kii ku gën kee quoi, bàyyi texte yi fee, loolu dafay am. Sonko bu nekkee député sax ñun ñëppay nekk député. Su ma xëyee damay jubal Assemblée nationale yóbbaale jaaykatu kaan yeeg jaaykatu ginaar yeeg ñëpp ñu dem nekk député, te boo bëggee ma yóbbaale la. Wa salaatu ala rasulullah. Bëggee naa la penn.
Man kay bàyyi ma Sénégal sax rek. Jazakallahu xayran.
Ma dégg nga ne jazakallahu xayran, jazakallahu xayran.
Jazakallahu xayran.
Waaw. Mais bëggee naa la bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan naa.
Nii moom monsieur Diop.
Dina ko dégg, kontaan naa bu baax a baax, di remercier waat.
La ñu ngi woo ñëpp nag le 8.
Le 8 incha Allah. Ñun xam naa ne presse bi nag le 8 dinañ sonn nag parce que couverture yi, mais bon.
Ah mais dañuy tas def ko ñaari équipe.
Waaw laal la, j'espère que di nga ñibbi si avant boobu.
Ñu ngi woo ñëpp, képp ku gëm ne Ousmane Sonko baaxul ci réew mi, ñu ngi lay woo fële. Bu leen toog nag, bu leen bàyyi ak réew mi ak Ousmane Sonko, dañ ko bàyyi xew mi rek. Doy na nag, yàq na laax yàq añ bi, reer bee ci des nañ ko téye nag, ñun seere xew mi, fin xew bi sax mu xaw a rafet, doy na.
Karim, jërëjëf, di la remercier, di remercier la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi. Yéen ñi safoo suñu ay programme, di leen jox dig dégg ci yeneen i plateau.